Urgence ci Sénégal, sabab li di ndaje bi nga xamante ne ñu ngi ciy waxtaane wàllum urgence yi fii ci réew mi. Ngir waxtaan li ñu mel nag, daañu ci ànd ak maître Massokhna Kane, jiite kuréel gii di aar way jëfandiku yi di SOS consommateur. Maître, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Daañu ànd tam ci waxtaan wi ak docteur Mamadou Diop. Docteur Mamadou Diop di médecin urgentiste, bokk ci Association des médecins urgentistes du Sénégal. Docteur Diop, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Dañuy tàmbali ak maître Massokhna Kane. Maître, yow da nga taxaw jiite kuréel guy aar way jëfandiku yi. Tey jii sabab na nemmeeku bi moo di ne askan wi kontaan ñuñ dara ci urgence yi. Ay jafe-jafe tar la ñuy jànkonteel bu ñu amee malade yóbbu ko l'hôpital. Urgence yi, taxawaay bi ci waroon am du ci am. Même sax nguur gi nangu nañ ko ci ndaje bi, ñëpp nangu nañ ne askan wi kontaan nañu ci wàllu woowu, wàllu urgence yi. Yow, yan nga gis ne daal war nañ ko mën a xoolaat loo xam te ne jaarul yoon ci wàllum taxawu urgence yi ci réew mi?
Waaw, dañuy d'abord féliciter ministère de la Santé ci li ñu organiser waxtaan bi ci affaire urgence yi. Mais boo xoolee terme de référence yi nga xam ne moom la ñu def, li nga xam ne mooy feebar bi ci urgence yi, ñëpp xam nañ ko, ñoom xam nañ ko tey, yàgg na, boobu yàgg na. Mais li nga xam ne moo tax urgence, service d'urgence yi mënul dox ci hôpital yi ko am ak service yi nga xam ne amuñu ko, moo xam ci région yi surtout, loolu li ko waral yëpp mooy affaire xaalis, affaire moyen la. D'abord affaire xaalis, il faut état bi def xaalis bi ci war ci hôpitaux yi pour mu dox ak ci service d'urgence yi, parce que dafa am koppar yoo xam buñ ko ci deful mënul dox, ak wax ju ñu mënti wax du dox.
Ñaareel wàllum jumtuwaay bi, plateau technique beeg yooyu yëpp, fekkee ne amul xaalis doo ko mën a. Du mën a
Voilà, du mën a nekk. Même garab yi nga xam ne moo war a am obligatoirement ci service d'urgence, maladie dañuy ñëw ñu leen koy jëndaloo, temps boobu ñuy perte ak formalité yeeg yooyu yëpp, loolu ñu bare mën nañ ci loolu. Bi ci des mooy affaire personnel bi, formation personnel urgentiste. Du rek ay docteur, mais ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi liggéey service d'urgence, infirmier yi, ñoom ñëpp dafa am formation bu ñu war a am boo xam ne bii loolu spécialité la. Dafa am formation bu ñu war a am boo xam ne bii d'abord ku ñëw danañ mën a xam ne lii urgence la. Et puis danañ ci def la ca war. Ci accueil bi surtout, parce que accueil bi dafa am importance. Ñëpp ñu ngi, comme ni nga ko waxee, kenn kontaanul ci affaire hôpitaux yi et surtout ci affaire urgence yi, parce que personnel bi ñi ñu war a former, former wuñu leen. Bi ci des mooy sénégalais yi, il faut aussi ñu sensibiliser leen, ñu xam ne waruñu toog toujours ba au dernier moment ñu soog a dem hôpital, parce que loolu mooy maalu.
Par yenn saa yi du ñu xaar sax, du loolu sax. Par yenn saa yi nit day jug, mais bu demee lay am jafe-jafe. Du sax xaar ba dernier moment, mbir yi day xew rek ñu dem. Waaye peut-être yoon wi ñuy jaar ak bala ñoo yegg l'hôpital, matuwaay yeeg yoon yi ak jumtuwaay, loolu mooy nekk problème, waaye du dañuy yéex a jug sax.
Waaw, c'est-à-dire sénégalais yi, li tax ñuy yéex a jóg souvent, parce que dañuy commencer def lu ñuy wax automédication, jéem a faj seen bopp, wut ay garab, jéem a faj seen bopp. Loolu bu marché wul, ñu des fois ñu dem ci médecine traditionnelle yi. Bu ñu demee nag ba xam ne ñàkk nañu pexe, malade bi sonn na ba sonn, ci la ñuy soog a dem hôpital, parce que kenn bëggul dem hôpital. Loolu mooy wax ji. Donc bu ñuy dem hôpital, déjà ñu ngi ci en situation de désespoir. Bu ñu demee hôpital, accueil bi, formalité administrative yi, xaalis yi leen di laaj, parce que du toujours la ñuy am xaalis. Loolu yëpp perte de temps la boo xam mën na lor ki nga xam ne moo feebar. Mais li ci am solo daal mooy état bi moom moo war a def koppar yi ci war pour ñu defar service d'urgence yi, former spécialistes yi, surtout dans les régions, parce que booy gis ñu naan la région sangam amul pédiatre wala amul cardiologue, loolu c'est un drame.
Nañ del si léegi ci waxtaan bi ak yow, maître Massokhna Kane. Laata loolu, docteur Mamadou Diop, moom nag médecin urgentiste la. Docteur, d'abord ñu leeral, parce que wàllum urgence sax, il paraît que du lépp mooy urgence, du ne nit ki dafa sonn rek nekk na urgence. Tey ci suba rek gan gi nekkoon ci RFM matin, directrice établissement public, mi ngi koy xamle. Ndax mën nga ñu expliquer lan mooy urgence ak ban cas la ñuy ràññee ne li urgence la, li duy urgence?
Waaw, dëgg la, El Hadj Ndiogou. Urgence mooy ki nga xam ne dafa am problème boo xam ne buñ ko toppatoowul ci saa si, mën na ko indil jafe-jafe ci wàllu yaramam, pronostic fonctionnel, wala ci wàllu sax bakkanam mën na ci rot. Kooku la ñuy wax urgence. Et puis li ñu war a signaler mooy ne ñi dem ci urgence yi yëpp duñ ay urgence. Man mii def naa ci benn étude boo xam ne, et puis boo xoolee tamit la littérature, dans tous les pays du monde, les urgences Service urgence yi, maanaam ñi fay dem yëpp du ñu ay urgence.
Mais nit ñi ñoom nan lañuy xamee loolu? Ki yor sa malade mu sonn, nga yóbbu ko l'hôpital, doo xool naan urgence la ak du urgence, parce que ñoom li leen kii mooy métit, kii sonn la, mi ngi métit di souffrir, ku ko taxaw lañ bëgg, waaye duñ leen kii urgence la, kii du urgence.
Dëgg la, dëgg la. En fait, malade bi ñëw pour ci service urgence moom, ala kulli haal bu ñëwee dañ koy toppatoo. Mais li ma bëggoon mooy répondre sa question rek pour xamal la ne li ëpp ci ñiy ñëw urgence, service d'urgence, du ñu ay urgence. Ma rebondir tuuti par rapport ak li maître wax. Problème mu service urgence yi du sax ñooñu di fa ñëw, parce que wax dëgg Yàlla, ki nga xam ne dafa toog ba guddi mu am lu ko metti, yoon la mu jóg dem ci service d'urgence, parce que sax service boobu rek moom mooy liggéey guddi gi. Donc mu profité foofu jaajëfal suñu xaritu docteur yi nga xam ne ñoo nekk ci dans toutes les régions du Sénégal di rey seen bopp guddi ak bëccëg. War nañ leen wax gàcce ngalaama. Problème mu urgence yi, dëgg-dëgg, maître wax na ko, mooy c'est un service la boo xam ne du jur xaalis, maanaam c'est pas un service rentable. Et puis malheureusement, dans nos hôpitaux, service bi nga xam ne duy faral di jur dara, boo moytul souvent dañ koy xaw a relégué au second plan. Donc état mooy war a jàppale hôpitaux yi, service d'urgence yi, équiper leen benn, jox leen matériel bi ci war, ba pare former ki nga xam ne moo fa nekk, et puis jël service d'urgence yëpp aussi jox ko ay urgentistes, médecins yi nga xam ne dañ leen former.
Mais justement loolu mooy problème bi, urgentiste yi yéen tamit doyuñu, ni lim bu néew la, te tamit sax yéen seen bopp yéen a ngi dundee ay jafe-jafe bay sax di yëglu ndax jafe-jafe ak ni leen di traité. Kon loolu nekk na loo xamante ne day gën a yokk ci xar mi karaw.
Si, ci laa doon jëm si, parce que gis nga médecin urgentiste yi fi jot, yi ñu jot a formé sax, je pense docteur Corinne wax na ko ci suba, à peu près une cinquante soixantaine. Ñu ci bëri dañuy nekk ci benn ruq di rey seen bopp guddeeg bëccëg, te souvent dañuy gis ne population bi sax kontaan nañu, te tamit loolu bokk na ci li gën a metti ci way fajkat bi. Donc il faut que ñu jàppale médecin urgentiste bi déjà par rapport ak condition de travail am yi, muy mën di liggéey, di gis njëriñu li muy liggéey. Beneen bi aussi, muy mën di am lu muy suturloo ba nga xam ne maanaam ñu reconnaître ko. Parce que tey jii suñu médecin, suñu xaritu médecin yu bëri nekk ci hôpitaux yi régionaux yi, loolu mooy seen problème. Ñoom ñooy médecin urgentiste, ñëpp moom ñoom lañ yaakaar. Mais tey jii bu demee ba weer bi dee ba ñuy fay, dañ naan: "Ah, kii kat du sax spécialiste." Li ñuy fay ki nga xam ne bu ngoon jotee mu ñibbi këram, moom lañ koy fay. Et donc loolu, je pense que bokkul ci li nga xam ne mun na améliorer mbir yi.
Am na problème statut.
Voilà, mooy problème statut bi ñuy wax ci tubaab. Beneen bi, Ndiogu, mooy Il faut que service d'urgence, je pense, hôpitaux dans tous les pays du monde, dëkk boo mënti dem, service d'urgence dafa war a am ñeneen ñi ñëw di ko jàppale.
Waaw, ayca.
Je pense subvention dafa war a am, jóge sax ci maanaam ci sponsor wala privé, service privé yi wala bonne volonté. Léeg-léeg nga gis ku ñëw ne la may li ngeen di liggéeyee métti na, parce que dañuy ñëm am seen urgence, ñëw xool ngay di wàcc, di dugg, di génn, maanaam dañuy sax yéemu ne kii ma nan la mën a liggéey ci conditions yi. Parfois nga dem ci service d'urgence ci benn région, bugguma tudd benn tur, mais doo fa fekk sax li nga xam ne moo gën a néew pour que médecin bi mën a sauver ay vie. Donc yooyu su amee, je pense que bu mu jaaxal kenn.
Ay localités yoo xam ne amuñu sax service d'urgence, mu nekk lu doy waar. Yenn béréb, localité yoo xamante ne amuñu sax service d'urgence, mu nekk war a taxaw ñi sonn, loolu tamit problème la tam.
Parce que vraiment yaa am na ay effort yu ministère bi def tamit, loolu nañ ko reconnaître. Mais doyagul. Doyagul ci wàllu formation bi, ci wàllu équipement bi, ci wàllu motivation personnel bi, ak ci wàllu ressources humaines. Léeg-léeg aussi benn jël médecin urgentiste rek jox ko service, ne ko demal, ñaari infirmière yi noonu, loolu taxul mu dox. Donc nañ leen gën a dégluwaat, gën leen a jàppale aussi, gën leen a reconnaître pour que ñu mën a def seen liggéey correctement.
Nañ dellusiwaat ci yow léegi nii ak docteur Mamadou Diop. Maître Massokhna Kane, ak ndaje bi ak pexe yi nga wax ne moom la ñu war a jaar, ndax yaakaar nga ne dina indi saafara ci mbir yi ba nga xamante ne jafe-jafe urgence dina saafara ci seen l'hôpital yi?
Man nag awma ci espoir, parce que li tax awma ci espoir mooy problème yi nekk ci hôpitaux yi, xam nañ ko déjà, c'est déjà connu. Donc concertation yi maanaam day confirmer rek li nga xam ne déjà médecins yi, état bi, ñëpp xam nañ, population bi xam nañ li nga xam ne moo doxul ci service. Parce que boo xoolee déjà terme de référence su réunion bi, boo ko xoolee, defe naa troisième page bi rek déjà, di nga gis ni li nga xam ne doxul ci hôpitaux yëpp, ci service d'urgence yi wax nañ ko ci. Dysfonctionnement yi, structure yi nga xam ne am nañu, ñi nga xam ne amuñu, centre de santé yi nga xam ne amuñu, et cetera, problème mu ravitaillement, ba créer ay groupe de travail, cinq groupes de travail yoo xam ni Ñoom ñooy liggéey ci affaire kii ak yooyu, sur les équipements et cetera, loolu yëpp. Donc problème bi xam nañ ko. Li ci war xam nañ ko, mooy génne xaalis bu doy. Il faut état bi génne xaalis bu doy pour hôpitaux yi mën a dox, pour service d'urgence yi am mën a fonctionner. Docteur wax na ko léegi, en termes d'équipement et de formation des personnels, pas seulement des médecins, des personnels. Loolu loo xam ne li buñ ko deful mënul dox. Il faut état bi dimbale ñu def moyen yooyu, parce que budget santé bu fekkee ni 500 millions moo, 500 milliards moo koy doxal, buñ ci defee 200 milliards wala 250 milliards, mënul dox, mënul dox. Déjà état bi wanewul bonne volonté pour déjà fay hôpitaux yi li mu leen ameel ci xaalis bu dul jeex, boo xam ne moo tax hôpitaux yi mënuñu fonctionner. Mais ñiy liggéey ci hôpitaux yi ay jàmbaar lañu, mais joxuñu leen moyens yu ñu liggéeyee. Donc tant que joxuñu leen moyens yooyu, vraiment du dox. Te loolu la ñuy ñaan état bi. Nañu am yërmande ci askan wi, parce que santé, da ngay gis ku dox métitam, wala ko xam ne kii dafa war a def chimio, amul lu mu fayee, wala nga gis koo xam ne kii dafa war a def ay dialyse, mënul am lu mu fayee, di souffrir. Des fois ay xale yu ndaw lañu, seen mbokk yi taxaw, mënuñ ci dara, jaay seen or, def lu nekk. Il faut que état bi jël ci impôt yi, ci budget bi, financer santé bi.
Jërëjëf maître, ñu koy sant koy gërëm moom maître Massokhna Kane, jiite kuréel gi di SOS consommateur. Docteur, dañuy jeexalee ak yow ci wàll woowu. Nguur gi nee neen bi yoon moom mbir yi dina soppeeku, dinañ ci ami matuwaay, mais chaque fois yi dégg ñu ne ku am lu la jaaxal rek mën ngaa woote 15 15 SAMU national. Mais est-ce que SAMU national solution la? Parce que dès l'instant que dañuy fayloo nit ñeeg yooyu te du ñëpp la seen loxo jot seen gannaaw, est-ce que loolu tamit nekkul loo xam te ne saafara buy jur jàngoro la tam?
Waaw, Alaaji Ndiogu, dafa am ñaari volet ci wàllu jël en charge li ñuy wax urgence. Mooy li ñuy wax vrai pré hospital volet pré hospitalier, maanaam ñi nga xam ne yegg seguñ hôpital. Foofu la maanaam prise en charge bi di commencer. Foofu nag la SAMU di intervenir, et l'appel est gratuit, c'est-à-dire mun nga woote même boo amul crédit. Te wax woote boobu, li tax mu am njëriñ mooy ki ngay woo bi fi ngay woote am na médecin bu ñu formé bu nekk foofu, boo xam ne mën na la sax wax lii tax nga sauver malade bi avant nga yegg si hôpital. Donc c'est très important loolu.
Mais ñoom bu leen nit ñi jëlee yóbbu leen ak yooyu, ñu jëp seen ambulance, taal seen ambulance, ñëw yóbbu malade bi, n'est-ce pas, dañuy fay? Du dañuy fay?
Waaw, mais xam nga mooy li ñu doon wax sànq. Xam nga urgence moom li muy laaj lépp, foog am kenn ku fay. Te loolu ñuy fay it, booy seet du bariwul. Et puis liñ lay defal lépp, parfois ci lañ koy jël. Donc je pense que fay boobu, bu ko état bi réglé woon ba mu gratuit, dina baax. Mais du loolu moo ci ëpp solo, parce que dañu war a xam ne aussi dafa am lu ñuy wax les vraies urgences, maanaam malade bi nga xam dafa am urgence bu jéggi dayo. Kooku même bu amul dara, na woote ñu sauver malade am ba pare, mu dooma xool nu muy faye, parce que amul kenn ci dëkk bi, maanaam SAMU wala ci service privé bi, nga xam ne am na sañ-sañu nga indil ko malade, nga woo ko pour malade bu urgent, bu grave, mooy la da nga may fay balaa ma la faj. Loolu dañ koy wax mais amul. Donc médecin.
Ah, gars yi ñu suba dañ koy déplorer, di wax ne carrément da ngay am sa malade, ñu di lay laaj xaalis, wala ñu lijjanti malade bi sauvé koog yooyu, laaj la xaalis. Loolu lu am la tamit quand même. Kenn mënu ko weddi.
Loolu moom.
Ay cas am na fi, amati fi. Lu fi am la.
Dëgg la Ndiogu, dëgg la. C'est-à-dire boo ñëwee ci urgence bi aussi, bu ñu lever l'urgence ba pare, maanaam bu ñu toppatoo sa malade ba mu wóor ko ne, ba mu wóor ñu ne fi mu nekk nii bakkanam nekkatul ci xottu gerte, comme ni ñu koy waxee, baax na nag am kenn ku fay, parce que su demul, su fayul, hôpital bi dootul dem.
Bu nit ko yorul dara nag, bu fekkee ne ku néew doole la, yorul lu mu fayee?
Non, ñooñu moom ala kulli haal mooy li ma wax rek, même bu amul dërëm tamit, da ngay faj ba wóor na ne maanaam bakkanam sauvé na, nga doog a xool maanaam kan mooy fay. Bu amul dara lu mu fay, am na service social ci hôpital bi boo xam ne mën na lijjanti ba xam ndax réellement kii mën na fay wala mënul fay. Bu boobaa service social def liggéeyam ak service recouvrement. Mais médecin urgentiste moom yoonam nekkul ci xaalis. Maanaam andil nañ la malade bu sonn, il faut nga sauver ko, am na lu koy metti, il faut nga soulager ko. Loolu mooy suñu liggéey. Man may jeexale, Alaaji Ndiogu, pour rek di leen ñaan, surtout les médias, ñu dem vers l'information, parce que am na ñu bari tey, feeñ na sax ci suñu journée yi, que ñu bari ñoo xam ne xamuñu ba tey lan mooy urgence. Tey jii lu bees la, même médecins yi, suñu collègue médecins yi, am na ci ñoo xam ne miinaguñu dëgg-dëgg service d'urgence.
Moo tax leeral nga ko sànq, si yaa ngi koy doon leeral sànq, lu am na solo.
Voilà, dox na ñuy ñëw vers ñun. Comme ça ñu gën a def un peu de communication Donc man franchement loolu dama leen koy ñaan, yéen médias yi, ngeen ñëw vers les urgences, dem di def ay documentaires, surtout dans les services éloignés, xam dëgg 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 lan la médecin di vivre foofu ak waa médecin bi ak équipe am.